Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan misaal mandargay saa, mandargay saa, maanaam mandargay mujjub jamono. Te loolu lépp mu ngi ci jublu woon nit ñi nañu farlu te bañ a sàggan, te ñu xam ne kat mbir mi lu tiis a tiis a tiis la, te mbir mi kat laajul caaxaan, te ko woyafal waru nga. Mbir yooyu bokk na ci liñ tax Masiix Dajjaal. Dajjaal nag lu kéemaane la woon, ndax Dajjaal wala maaw yi nee ñu du kenn. Dajjaal mooy tekki imposteur, maanaam fenkat, loo xam ne lii day fen, te fen ya muy fen daf ciy nax nit ñi ba saa taxaw ñu defe ne ñu ngi ci dara, fekk nekkuñu ci dara, ñu alku. Dajjaal moomu itteeloon na xalaatu yonent bi ak xolam ba daana ko faral di waxtaane, di ci joxe ay misaal. Amoon na ku ñuy wax Saaf ibnu Sayyad. Ibnu Sayyad moomu benn xaleelu yawut la woon, sii woon na ci jamono yonent bi ne mooy Dajjaal. Saaf ibnu Sayyad bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg na ko, mu dem ca benn bis ànd ak Sidina Omar ak Sidina Abdullah ibnu Omar di ko wër ba fekk ko ci ay xaleel muy fo, mu ngi war a am 14 at rek jëm 15 at. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxe ko gannaaw di ko yoot ba agsi ci moom, dóor ko ci gannaaw, mu dal ne bërit walbatiku. Yonent bi ne ko: ndax seede nga ne man maa yonent bi Yàlla bi mu yónni ci jaam ñi? Ibnu Sayyad ne ko: seede naa ne yaay yonent ummi yoone yi. Ummi yoone yi mooy arab yi, mooy illettrés yi ñu jàngul, ndax arab yi ñoom musuñoo amut téere bu jógee asamaan bu ab yonent indi, jànguñu, moo tax ñu tudd leen ummi yoona. Mu ne ko: seede naa ne yaay yonent maanaam arab yi. Dal ne ko: waaw, man itam ndax seede nga ne man it maa yonent laa? Mu ne ko: gëm naa Yàlla ak i yonentam ak i téeréem. Waaw, yow sa mbir nan la lay dikkale? Mu ne ko: am naa ñaari gaay ñu may dikkal, waxkatu dëgg ak fenkat. Mu ne ko: dañ la yow dañ laa jaxaseel mbir yi, nëbbal naa la dara, li ma la nëbbal lu mu? Mu ne ko: huwa dux inni xabatu laka xabi an, nëbbal naa la dara, lan la? Mu ne ko: huwa dux, duxu lu xale ci duxaan, maanaam saxaar. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi jàpp ci xelam fartaqib yawma taati samaa'u bi duxaanin mubiin, fuglul ci sa xol bis ba asamaan si di saxaar, di indi saxaar su bir su lëndëm. Ibnu Sayyad ne ko: saxaar. Mu ne ko: ixsa falan tax du tawrak, perte nga, doo wees mukk fi la Yàlla yemale. Safi Ibnu Sayyad, yonent bi daal di koy won gannaaw. Sidna Omar ne ko: waaw, teema rey ko. Yonent bi ne ko: déet, bu fekkee ne moom mooy Dajjaal, Yàlla xéeru la ci moom, ne santu la nga rey ko. Bu fekkee ne du moom, dara nga amul ci rey ko.